Waaye yow xanaa du barki dem leen agressé.
Ah, sama garmi bi papi yii lay def ak yeneen.
Kon papi fii la génnaat ak yow.
Foo ne fii la génn papi rek.
Kon raw nga ma rek. Mais téléphone am bi rafet na de.
Merci.
Maa wax nga ko li nga def. Li la def foofu wax nga ko.
Yow wér nga papi nga xam ne doxu ci dara caaxaan. Te loo si xam ne nee na may dox.
Kan? Papi ne lay sag.
Waaw.
Aïcha yow deex nga di.
Kii nag.
Ah. Papi waa xam na xaw kii
Yow papi man papi dafa foog ne man jànk laa de la nga foog ne xam na li ma woddoo yow toogal foofu.
Ko yow yaa papi li ngeen di ànd yëpp papi xamul li nga.
Yëgin yow xanaa déggoo li ma la wax papi mosuma koo gëm loolu xool ma fii parce que ginnaaw xam na moom xalaatuma ko sax.
Kon nag bëgg nga papi noonu da ngay sëy.
Mosuma kaa bëgg.
Ah. Mosuma kaa bëgg te ngay pare sëy.
Maam soxna.
Yow maam booy dugg si nekk doo fëgg.
Fëgguma. Ah waaw. Waaye yow ma yaakaar ni yaa ngi nelaw. Nekk te yaa ngi solo pour dem. Yow fan nga solo jëm ni?
Damay génn.
Ah. Génn fan? Yow sa yaay léegi la ma romb. Ma nga geetaru ba dëgër dem yoonam.
Yéen ñaar
Ak yow boo demee kan mooy togg añ bi?
Ban añ?
Ah ban añ?
Yow maam boo tëddoon ba guddi nu yee la dana neex yaay bañ si waaj bi di togg di nga ko gëm.
Waaye yow léegi boo toggul kuy togg?
Yow.
Man bu dee man dong doo leen wan de. Bu dee man billaay ruuxagu leen ak sa yu bon yu gàtt yi nga sol nii lii def nga ne mos col gu yiw la. Yow maam soxna bett nga ma de. Maam soxna boo seetee ba seet yow sa ndey sax moo la tane maam soxna. Waaw ndax yow fi nekk li ngay dugal ci biir néeg bi sa yaay du dugal sa xaaj ba wala boo kenn du ci teg bët waaye yow.
Moo gën de.
Ak sa sol gu bon gi nga sol ni sa pooj yi nekk ci biti ah man lu ma lekk yomb na ma. Su ma génnee léegi ci biti dinaa jënd sama cereeg meew wala ma jënd sax gerte yéey ko bokk mu jeex. Yéen billaay yéen a bon yéen billaay ku leen yaakaar tàkk jërët waaye nag leen dinaa la ko yéeg gis nga dereti lupp billaahi du mooy pooju borom demal rek.
Dama fangandaay nga lekk cere noonu.
Neex yaayam xoolal sa maam dama ko yërëm lu mu wax dëgg la.
Waaw.
Déglu ma fu ñu jëm amul benn importance mën nañoo toog togg ba pare soor a dem.
Kan mooy togg yow?
Xoolal gis nga li ci sàng depuis sàng lañu damay duur nii rek mais billaahi ñemewu ma. Xoolal ba ñuy génn doo ma déglu fi ma wax ak yow man ñemewu ma de yow. Maa ngi ba ñuy ñëw poot yi dama ko
Aïcha boo ñemewul nga toog.
Neex yaay nañ toog.
Nga raser ma nii.
Fatima Fatima wàccal ma wàcce wàll la ci yoon bala ngaa tardé. Jaja Jaja.
Oui ma dama doon xas na.
Jaja kaay.
Waaw xaaral ma jël poso waaye.
Bu waay Jaja.
Eh wuyu yow kii yow nag lu tax sa doom bi doo ko yóbbu internat.
Bàyyi ko nag yow tamit.
Naa la fi nokk rek Naa fi nokk yaa ma loolu damaa la.
histoire. Bu koy wàccee nga defaral ko mu añ ndax dafa xaw a naaje.
Yow lu da ngay amee jëkkër di taxawaal si àll bi nii ah di ko soo ko amee da ngaa war a toppatoo di ko ruyal di ko suba gis nga kay nu mu looyee su jëkkër daal looy baax na nag dama rek.
Waaw waaw léegi bu ñëwee.
Yàlla tax comme ku Ba kaa yaram sama des fois sama yaram day daw.
Kaay nga tëj buntu kër gi
Day daw man ah sama yaay dana toppatoo sama papa normal ko sa papa nu mu pataawe ay temps mais doo toppatoo kii du toppatoo sa baay.
Wuyu ma kaay tëj buntu kër gi.
Xool li nga sol xool li nga sol xool ni nga jekke jekkaay bu bëri baaxu su jigéen xool mu sa ba di ko dem soirée yow lii moo tax ñu leen di fase di leen dàq ñaareel ñetteel ba ñeenteel.
Noppil.
Xool ko ni nga jekkee mu ëpp rek cam soof nga trop waaye dina leen tax a ñaareel di sooy seetee da nga toog sëy wala chaque jour marchandise midi marchandise bi xaw ma yàmbaa nga jàpp xaw ma dara dina la yàq.
Ñu réew ñu yéen a topp suñu bànneex lu ñu neex neex na leen wuy dem si oh my God waaye nag kenn du saaga yaay non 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 kenn du door yaay ñu respecté suñu yaay
Waaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm.
Sama artiste ci loo nekk.
Ci li ma nekk concerné wu la. Yaa ngi dégg sama ànd ak yow ci la la tënku woon.
Ci ay yuuxu.
Ak contrat.
Waaw.
Waaw, léegi ñu tënku ci contrat ba dem ba àgg ci fu ma nekk ak yow nga may yuuxu di ma humilier di ma toroxal. Te man waa FIFA reconnaître nañ ma ci sama talent.
Artiste bi FIFA suñ la reconnaître man maa tax.
Loolu wóoruma. Voilà, te nag sëgam dem nañ ba yegg foofu. Plainte ngi nii, tubaab këyit la xam.
Artiste bi man voix laa xam.
Man plainte laa xam.
Ba ma déménager ba tey kenn mësuma indil lii. Xaw ma lii. Te pourtant nag dangaa gaaw rek waaye soo yéexoon dama lay woo.
Soxla ma nga woo ma.
Sa dossier laa nekkoon nii di ko régler. Du ma la nëbb. Ki ma la jënne jaru ko. Xale bu jigéen bu ñuy tasaloon géej. Dama dem seen kër mu humilier ma, dàq ma. Elle m'a même torturé.
Ok.
Bàyyi naa liggéey ak moom.
Léegi da ngay dem ñu humilier la nga bëgg a retourner ci man. Def ma roue de secours.
Bul wax loolu.
Ça ne marche pas avec moi.
Si ça va marcher.
Ah.
Parce que man jiwuma la lu ñaaw.
Ok, on verra.
Te sax nag artiste bi nag xam nga lan la. Est-ce que doo changer ventilo bi nga daan way ndax dafa mel ni moo kase sa rythme. Waaw, gisoo loolu.
Waaw, loolu maa ngi ci doon xalaat fan yii ndax dafa mel ni su ma ko yuuxu day am luy contrer sama voix bi.
Très bien.
Gis naa Waaw, ba tax ñëwaat naa sax ci climatiseur bi maa ngi ko doon bind.
Loolu laa remarqué. Artiste bi yow da nga bëgg luy daw trop. Luy joxe air daal da nga ko bëgg.
Waaw, loolu parce que fi mu ne nii dafa tàng, Sénégalais dañoo soxla air. Te man damay dox ci actualité.
Demal ma xool.
Ma yuuxu ci kii bi.
Yuuxul te nag dinaa la ci bindal texte ndax ventilo bi nu la neex nga daan woyee famille loo bi te bugguma loolu.
Ñu dem.
Yow laay déglu.
Climatiseur yaay. Climatiseur yee. Climatiseur ñu ngi koy woowee kiliw.
Kiliw.
Ndax boo ko taalee da ngay daal di liw.
Liw.
Kon ne leen kilimoo kilim.
Kilim mooy kilim.
Bu mu yéex. Kilimoo kilim.
Kilim mooy kilim.
Way kilimaay kilim.
Way ay artiste bi am na temps de.
Yow damaa dégg.
Artiste bi dama nëbb sa bopp.
Yow nga baax rek.
Lii dinaa ci bind rim bu garaaw. Lii su ma ci dugalee orchestre bi ba ñu naan kën kën day.
Demal ma xool jégati loolu.
Noppi bul wax yow dañuy liggéey. Artiste bi loolu lu ne la.
Ndeysaan.
Maanaam di nga dem partout dans le monde.
Léegi wuy ma. Kon maa ngi ñëw dem répété. Waaw.
Incha Allah xaaral sama coup de fil. Dinaa la woo ci
Supprimé woon naa seen numéro mais après bippé waat na maa ko jëlaat.
Amul problème. Yaa may jaay jikkoy ndaanaan.
Ndeysaan.
Kili mooy kili. Ndeysaan. Artiste bi fàtte na fi lii. Ba ma déménager ba tey kenn musuma indi lii.
Gosani, Marikani, happy birthday, all of me. Ablaye banana.
Waaw. Yéen waa kër gi dal nañ xel di seen buntu bi da ngaa bak sàcc yu bari yi.
Yow lu sa yoon, est-ce que yow bi nga doon génn tëj nga sa buntu kër? Waaye yow.
Yow la kan?
Man la nit xaw ma lii or la xaw ma përëm sa or bi moom xaw
Loolu yëpp sa yoon nekku ci gan sax balaa ngaa wax ak moom doo ko enterré mu toog.
Eh kay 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 bu toog bu toog bu toog bu toog yow cub VIP nga sokkoon kay ci biir nga war a dugg.
Ana Aram?
Aram daa dem seet sama yaay yow ma xiyaam daa feebar. Boppam bi mooy metti yow ma xiyaam. Xanaa demoo foofu da ngeen am tuur yow ma xiyaam wala. Ak ci biir nga toog sa jàkkaay bi ëpp na de xaw ma da ngay jaay fonde xaw ma.
Yow moom nit nga wala portele?
Man portele laa de bu bees laa sax.
Looloo mën a
Sa or yi përëm la wala plaqué.
Eh bu ma rey ak wax or kenn takkatu ko.
Lu tax?
Agresseur.
Yow yaa mun a wax loolu du dëgg xos sama or yi eh.
Maa boole xiif ak wax ju bare ak coono dégg nga.
Da nga xiif xaa c'est que amul luñ lekk. Togg Yéen ay cas social ñu suñu kër ñuy togg ay pizza lu ñu neex la ñuy lekk.
Sa yoon nekku ci. Ça se voit que ne portele nga kañ yow.
Yaa portele yow bu mag Da ngay fenêtre rek.
Portele rek nga mën a doon. Ay man Aram fu mu foree lii. Man xamul ko dugal ci lii. Xaw ma jànqam la xaw ma la nam. Kii nit la wala.
Yow est-ce que xiif bi nga wax dëggu na si yow? Dëggu na si yow est-ce que?
Yow xoolal
Dama bañ nga lekk te li nga wax dëgg wu si yow xam nga ay waxi dëgg rek da lay neex. Wala boog man.
Waa yow lii lan la nii?
Doo tax sa bobet. Da ngay gàll di yaa ngi ni di
gàll. Du ma sa morom de dégg nga yow bandi woo sax xaar ba ma jóg ci situation bi ma lekkee ba suur nga xam lépp dëgg la. Aram moom nit ñi di wut nit di ko teg seen kër moom muy wut dof di ko teg ci këram ah. Buy dox da yaa
Parce que j'ai fait la photo, tu vas manger.
Waaye Aram kañ lay ñëw?
Eh fixé laa wax sax mu tey yaa ma wax na Aram daa génn. Bu dee xiifoo ay xiifu tricage dama ko teel a wax ma yóbbu añ bi ndax añ bi sama umpaañ mu.
Gis nga yow li ngay jaay maa la ko gën a bari la yaa may dégg dinaa la woon ne maa la gën a bandi bandi woo.
Xam nga soo xiifee su ma lay noox nii doo am énergie ma dafay nooxale ak kudd bi maa la gën a reew. Tey nii xaw ma sama gënu nijaay nga xaw ma mais moom dem na jaay nii.
Yow lii lan la nii?
Li mooy kuddu luus sama umpaañ li lay saxalee sama nijaay.
Sama gémmiñ gi dangaa gis ne daa niroog bu fas.
Ça se voit gisoo sa gémmiñ bi mu taawee ko. Léegi kuddu nga lekkee ma fi nooxale yaa réew.
Yow looy daw? Ah Aliou, yow laay waxal nga seen ma di daw léegi bu ma la gisu woon nag may romb.
Damaa tiitoon.
Looy tiit? Baadu la xewoon keroog loolu xam naa ne du yow mës na nekk yow xam naa la bu baax waaye nan laay waxalee moom pareegu ma ngay daw di dugal sa bopp Ali.
Man damaa ragal police, damaa yaakaaroon police day ñëw foofu.
Nga yaakaar ni bu la fekkoon foofu dina la yóbbu. Yow xam nga ni tuxu naa.
Waaw maa ngi ko doon dégg waaye xaw ma sax fan nga dëkk léegi.
Dégg rek nga si mën a am ti dinaa la woo wax la ko fii la rek soriwul si ginnaaw si bi mais namm naa la de.
Maa la raw.
Namm naa say attaaya.
Ah.
Dinaa la woo kañ dugg añ.
Ah man suur naa de.
Eh xam naa ne añagoo nañ dem añ.
Waaye damaa suur.
Doo ñëw añ?
Suur naa.
Waaw baax na dinaa la woo dégg nga nuyu ma meer.
waaw Waaw dina ko dégg.
Ay waay añ.
Yow da ngaa yaakaar ni nga dërëx ni c'est grave da ngay fay de.
Fii nag sama kër la nag.
Tey da koo tiré naa la de.
Yow kañ.
Ku defee ni nga màggetee nii.
Nii yow foo xam ne buntu kër gi daal. Eh waay ndaw Samba.
Dégg nga kaw bi rek.
Waaye déjà loolu ci salle bi yow.
Damay seetaan yow ma xiyaam TV.
Ay Batu.
Ça va?
Nam naa la.
Maa la raw.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm.
Ça va alhamdulilah.
Ça va bien.
Eh wane nga ne Maroc nga jóge de.
Gis nga de ça va.
Ça va bien.
Xanaa du ko yow soo gisee ay nit yaakaar nga naa même.
Yow dama ci biti.
Te nga sit down wala ma continuer sama discussion ak moom.
Ala gay ñëw.
Gaynde dama kaa doon fee ma xale ñoo doon xeex xaw ma petit kaw dañoo réeral ñaari bin bi mu daan sama bin bin di ngeen ma ko fay. Su jëkkër daa réew.
Xam naa ne am nga problème.
Billaay wax naa bay bëgg a dee nag. Waaye nag ku baax la.
Waaw dóoru la rek. Ala gay Ah.
Defaral na ma ma añ ba suur. Waaw.
Ba jox na la nga naan lu sedd.
Moo.
Jox naa ko lu tàng mu naan.
Defaral na ma boisson ba tegal ma palaatu fruit. Macha allah kay. Dinaa ko yaram bee dofee rek waaye xel bi doful.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Waaye xol bi jeex na xol de xol lay waxee. Daa xam moom
Ala sama doom ja.
Ma nga fa.
Mais namm naa ko nag.
Ma moo ma nga fa de bari affaire.
Baa mu ci jàmm.
Dama laa mere nag. Marchandise gee tax ma ñëw di.
Xoolal ñibbisi rek jaxasoo. Sama nijaay ma andil ñii jar ay jarbaatam lañ.
Waaw
moom magam mag ja sax nit la waaye moom daa doppooral.
Ah.
Ba ma ñëwee ba tey taluma dara léegi laa yóbbu marchandise bi ma dese.
Mbaa waccal nga ma sama bos fii.
Bul wax dara yow jeex na nag waaye xoolal GP bi laay woo mu andi ma bagage ma jox la yaay sama doomu ndey dama fay ñëw sax.
Mere naa mere naa la.
Damay ñëw kër ga laay ñëw andil la ko.
Yow da nga daan ñëw rek woo ma téléphone ma ñëw jël si lu ma soxla.
Kër ga laay ñëw bul wax dara yow.
Loolu daal nga wax.
Dama fay ñëw ñu pelloo dama laa waaye yaa leer nii.
Gis nga.
Ah nii neex na ma nag.
Toogaay nag moom laa amul sama yaay dong laa bàyyi ci kër Moo yàgg na bu ma gisul.
Sa yaay daa ñëw. Am nga Ah.
Day wéet. Merci waay maa ngi dem.
Ciao sama yoon new.
Ah waa lii lan la.
Waa gis nga. Yow yaa fi waay.
Dem leen foofu.
Ok.
Eh dinaa fa ñëw.
Waaw fan yii incha allah.
Waaw d'accord.
Merci waay.
Merci beaucoup. Yow nag
Defati nga sama ni.
Wala yow nag ah sama nijaay sax moom.
Wàccagul. Ñu sa xale jigéen romb naa ko fee muy petit camp xaw ma.
Yow danga maa yëpp wala danga maa miin.
Comme d'habitude, comme d'habitude.
Defati nga sama ni.
Ah ouais.
Yow di nga xam ne yow.
Yow dofoo sax dangay dof dof. Yow sa añu nijaay bi ma fi tëj ba mu jekki teg ko fi pour nga jox nga may wax nag nga ni furu yaay yëpp jox nga ko. Waaye yow kii.
Damay kokk nii ba.
Salaamaaleykum.
Ni jaay divisé, ni jaay fen bi ñëw na. Fils.
Xanaa yow da nga génn.
Damaa yóbbu woon marchandise bi ma defe dese defe naa woon sax yaa may jiitu ci kër gi.
Non, Tey liggéey bi dafa bari.
Jekkate ak a doog a wax.
Te damaa ànd ak xiif. Sonn laa def, xam nga nu may def. Fekk ma ci kaw indiwaale ma añ bi.
Ah Guèye.
Kay kay ay si kaw du sax yéeg ci escalier yi. Du sax fa jaar, du sax jaar ci escalier yi. Yow nga wàccaat nànk.
Guèye.
Waaw.
Di jéggaloo ko rek. Tas kii Abibatu sama xarit boobu.
Waaw.
Abi tasewuleen.
Non, tasewuñu.
Abibatu daal la fi ñëw.
Waaw.
Sa añ bi ma la tegal mu jël añ baag lépp newoon ci frigo bi jox ko Abibatu.
Ndeysaan.
Non, jox ko, yow yaa ko jox.
Merci beaucoup.
Parce que nag am na loo xamante ni mënoo cee dëkk. Man kii du sama soxna, sama jarbaat la, yow laa takk. Dee may toggal may lekk, man kañ laa gëj a lekk ci kër gi?
Kon du mu xiiboo de.
Ah ah.
Guèye, xam nga ni man jajaam yi ba may dem damaa defe ne woon rek di nga ñëw.
Bi nga xamee ni da ngay dem nag te mënoo maa xaar, bu ma ñëwee nga tibbal ma sama añ, ma añ ma suur. Xam nga lu ma lay bëggee? Yow yebuloo ma ñaari yoon. Comme nag noonu la demee, comme yow sa njaay mee la gën a toppatoo sa jëkkër, xam nga lu may def? Restaurant yaa ngi fa laa.
Waaw, sa del bal ci restaurant nga dem mu defaral la. Lii daw na yaram sa jëkkër wàcc sonn nga war kaa toppatoo nekk allo bébé c'est comment tu vas?
Yow moom dangaa dof waaye am nga toq ñi la. Yow sama sëy bii nga bëgg a tas doo ko tas nag.
Sama yaay maa tax sëy wax sama papa ñoom ñaar dañoo divorcé, sëyatuñu wàcc sama yaay dee. Ñàkk fayda, ñàkk classe. Lii de mooy sëyu marchandise moom su xëyee jaay ay feram ak bii xaw ma loo jaay yàmba xaw ma dara. C'est bien fait, gisagoo dara sax di nga tas de.
Yow moom dofu, yow moom dofu woyu nga yow. Waaye man lii moom man damay bëgg a waar wala lan. Guèye di dem restaurant sama sëy bi di lang waaye billaahi sama sëy bi doo ko tas.